Boo demee ci Mafatihul Bichri bi ni mu ne al Kubra, sëriñ bi ma ngi cay wax ne: nawaytu shukrahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa qilaam. Sëriñ bi daa wax ne fas na maa yéene sax rek di sant sama borom ci sama dëkk bii di Daru Salaam ak sama dëkk bii di Tuuba. Tuuba gi nga xam ne Tuuba ya la wax sax, muy sama Tuuba gi nga xam ne Yàlla ma ko tànnal, mbindeef mosu ko moom ci lu ñu xam. Kon nag daa sax rek di ko sant ci sama jëmm ak samay mbind, samay xele mooy samay mbind foofee ca Daru Salaam ak sama dëkk bii di Tuuba. Nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaarahu liya wa qaada lir rabaax. Fas naa yéene sax rek di sant sama borom ci lépp lu ma Yàlla daganal te tànnal ma ko, te lépp loo xam ne sant naa ko ci xéewal yi nga xam ne moom ma daganal te tànnal ma ko, Yàlla nangu na cant ga ba faye ma ci ay toro yoo xam ne ku dul man rek dana ma ci ñee. Loolu mooy dugal màggal gi. Kon lépp lu waay man ci lu dagan rek, tàmbale ci ganaar ba ci giréem ak mboolem xeeti ñam yu ni mel, moo xam yi lewatal la, moo xam yu dul lewatal la, loo ci waay man rek na ko def ngir sant la ko boromam sëriñ bi. Bu ko defee rek waxaa li rabaax gi sëriñ bi wax dana sotti ko ca moom, mooy Yàlla dana nangu xéewalam ca def, fay ko ca ay tono yoo xam ne mooy ay pay yoo xam ne ku dul moom rek dana ko ci ñee incha allah. Moo tax mu teg ci sax rabixtu fi tijarati fi gurbati wa ashkurul akrama inda turbati. Kon nag lépp lu ma jaayante saa borom daal, saa borom jënd na njaay ma, ma tan woo ca am ca bénéfice boo xam ne daal ku dul man dana ma ci ñee. Foofee nag ca sama tumuraanke ga ma defoon ca yoonu géej ga, ca laa jaayante saa borom, la ma jaayante ak moom Yàlla jënd lépp, lépp tonawu lool, bénéfice lool. Kon la ca des mooy gannaaw bi ma dellusee sama suuf sii di Tuuba, sax rek di ko sant ak di ko gërëm ci xéewal li nga xam ne moom laa defal ak jënd gi mu jënd lépp lu ma jaayante ak moom.